Intervention yi nga xam ni voilà kii Pastef Focus 2024.
2024, waaw, Focus 2024 les gars.
Ani sama caméraman bi? Waaw, mi ngi nii, allez-y.
Waaw, Focus 2024 la ñuy wax, sama gars yi. Donc lu may faral di wax chaque jour rek, ñun on est des patriotes, ñun dox ñuy dara violence. Donc ñun au contraire dañuy jël violence di ko teg suñu kaw, mais ñun du ñu mës a jël violence di ko def askan bi. Ñun benn objectif la ñu am muy Focus 2024, Seydina Ousmane Sonko nekk président 2024 incha Allah. Ñun benn objectif la ñu am, ta kenn du ñu woo si violence ba ñu wuyu ko nag.
Mais temps yi Barth li muy génn di wax nii génn yi tegaloo na.
Waaw, man damay faral di wax rek, Barth moom, man mii di wax ak yow, dafa am fi ma ko tegoon. Mais Barth ba mu génnee yenn bagage yi di ko wax ni man dafa ma doon lu ma bett, parce que yaakaaruma ko woon si moom. Barth dafa doon nit ku sincère, nit ku am fit, nit ku am fulla, nit koo xam ne fépp fu dëgg nekk fa lay nekk. Mais xëy xëy benn jour rek gars yi détourné, mel ni Barthélémy Dias mu nekkoon ci forum bi dañ koo changé, indi beneen Barthélémy Dias. Damay demande Barthélémy Dias bu nekk ci forum bi nañ ko indiwaat, parce que Barth bu ñu xamoon mi ngi forum ba ñu bàyyi, bii beneen Barth la ñu xam. Barth du yow, Barth da nga changé. Barth, Ousmane Sonko sa doomu ndey la, séq ngeen lu nekk si àdduna. Barth fu mu méttee Ousmane Sonko teg fa tànk, teg nga fa sa tànk yow tamit. Barth fu Ousmane Sonko taxawee taxaw nga fa. Yéen ñaar yéen a bokk ndey ak baay. Politique yéen ñaar boole wu leen, ndey ak baay ngeen bokk. Barth dara waru fee ñaaw ba ngay taxaw di jël yenn communiqué yi ñaaw yi di ko teg si kaw. Surtout Ousmane Sonko ba muy wax tuddul Barthélémy Dias, dafa wax benn leader askan bi la wax. Leader askan bi combien, ñaata leader moo nekk si askan bi? Waxuñoo ak yow Barth. Donc bu ñu la taxee waa APR jëla ruux ngay toog di wax yoo xam ne Seydina Ousmane Sonko, ñun les patriotes dañoo sax ruus, parce que man dafa am fu mu la tegoon, am fu mu la yóbbu woon Barth. Ndax dama ne woon man mii di wax ak yow, dama ne bu dul Ousmane Sonko di Barthélémy Dias. Doon nekk ñun benn objectif la ñu am muy plan A, Ousmane Sonko mooy plan B di plan C. Amuñu beneen plan bu di Ousmane Sonko. Mais ñun jëloon nañ la def la suñu xol, ndax Ousmane Sonko bu nekkee parti gauche, yow jëloon nañ fa teg la fa parti droite. Kon tey ji yow da nga désactiver sa bopp si ñun. Donc nag li nga defar, li nga yàq, ñu ngi xaar nga defaraat ko, parce que ñun jàpp nañ ne Barth yow ba tey patriote nga. Si c'est possible Barth, c'est possible, rien n'est possible ici. Au contraire, Macky Sall mooy jéem a essayer jouer le jeu pour jéem ñoo distraire ak Ousmane Sonko. Mais bul nangu loolu Barth. Barth intellectuel nga. Barth sa biir wax nee nga 2005 ba tey yaa ngi politique. 2005 ba tey yaa ngi si politique Barthélémy Dias. Barthélémy Dias bu la kenn dugal si yenn affaire yi ñàkk fay. Ousmane Sonko sa doomu ndey la, lu mu métti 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 sa doomu ndey la Barth. Am na yoo xam ne xaju seen diggante ñaar, bu ko di def loolu baaxul.
Mais bi mu génnee wax loolu page Facebook am, gis nañ ay nit yoo xam ne ñu bare bare dañoo désabonné wu. Nee na saagakat yi ñoom ñoo génn rek foofu. Est-ce que tey da ngay jàpp ni xëy na moom ñi àndal ak Ousmane Sonko lay waxal wala?
Non, dama baat na jàpp.
Bi mu attaqué Ousmane Sonko la ñu bari génn, kon dafa mel ni que ñi ànd ak Ousmane Sonko ñoo génn. Te nee na saagakat yi ñoom ñoo génn.
Non, Barth daa jum encore une fois côté boobu. Barth amul benn patriote bu nekk saagakat fii nii. Ousmane Sonko yiliful saagakat. Ousmane Sonko xam nga Yàlla yilif. Ousmane Sonko dafa am benn jikko bu mu def si ñun, xam nga muy lan? Politique jaamu Yàlla la. Politique dañ koy jaamu Yàlla. Politique bi nga xam ne moo nekkoon depuis Senghor ba tey, Ousmane Sonko dafa ñëw en 2016 changé ko, ne politique nañ ci jaamu Yàlla, lépp loo xam ne alalu réew mi na nga ko bàyyi, lépp li nga xam ne si luy doxal réew mi na nga ko bàyyi, loo moomul ba ko fa. Politique boobu la def ba pare def su ñun nag ne si la loi devient l'injustice, la résistance c'est un droit. Te ñun lu ñuy def, on va résister jusqu'à la fin de nos jours. Et ñun on j'évoque nos droits à la résistance. Li nga fiy gis nii, c'est la résistance. Résistance nag, ça ne veut pas dire que être un quelqu'un de violent. Nous on va résister, lu ñuy résister suñu droit la, parce que suñu loi moo ñu ko wax: si la loi devient l'injustice, la résistance c'est un droit. Donc Barthélémy Dias, encore une fois, ñi nga gis ñooy génn sa compte, ñooñu c'est pas des insulteurs, du ñu ay insulteurs, c'est des gens yi nga xam ne dañu la bëggoon nga am loo brique boo dóor seen bopp mu jëlee leen kaw, moo tax ñu désabonné wu génn sa page. Mais ça ne veut pas dire que dañ laa bañ. Ñun xam nañ ne yow li nga nekkee teyoo ko, mais ñu ngi lay ubbilwaat suñuy loxo, Barthélémy Dias.
Tey ko ci naka, tey ko ci naka?
Non, teyu ko.
Lu tax tey ko?
Non, Barthélémy Dias, je sais pas, man xaw ma, parce que Mais Mais changement bi dafa gaaw, parce que Barthélémy Dias bi ma xamul 2005, Barthélémy Dias ñëw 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 benn jour mu mëgg a nekk benn genre diable.
Barthélémy Dias magum jëmm. nekk maire de Dakar.
Te yow loolu yow doo diable. Barthélémy Dias, ñëwaatal, ñun patriote bi ubbi nañ suñuy loxo di la xaar pour nga ñëwaat. Xam nga ne fi nga jëm foofu du sa yoon, fii mooy sa yoon, muy yoonu siraatal mustaqim, muy yoonu dëgg, muy yoonu njub. Ñoo ngi lay xaar, wasalaam, jërëjëf.
D'accord, jaajëf, ñu jaajëfal ko bu baax a baax yéen ñi nga xam ni yéen a ñuy.
Di leen ziar bu baax a baax. Waaw, li ma bind nii leer na. Sonko et la jeunesse jusqu'au 2024 pour un Sénégal prospère. Empêcher Sonko d'être candidat, c'est passer sur nos cadavres. Waaw, déjà moom yëpp xam na li muy signifier. Waaw, président Ousmane Sonko rek ba xam day nekk candidat moom, c'est déjà acté moom.
Ñun jeunesse bi ñoo ko acté moom, jeex na.
Bu la déggee, maanaam Ousmane Sonko moom moo pare pour jaar ci ay cadavre dem, wala yéen a pare pour joxe seen bakkan?
Ñun ñoo pare joxe suñu bakkan, jaral nañu ko. Bu dee suñu rakk yeeg yooyu noonu mën nañoo jariñu Sénégal, ñun jaral nañu loolu. Waaw, jaral nañu yoolu te bis bu ñu si waree dem dinañ si dem ba jeex. Yaakaar naa ñu ngi si combat bi chaque jour, te yaakaar naa ne combat bi jeexagul, 2024 lay jeex. Bu président buñ ko takkalee caq bi la suñ combat jeex nag.
Li ci seen kanam.
Ah.
Li ci seen kanam.
Suñu kanam procès yeeg yooyu moom yaakaar naa ne ay nax sax xanaa rek gis nañ procès bi fi jaar. Loolu président Macky Sall moo siy dugal loxoom rek, te xam na ni justice boo xamante ni président mi ngi siy dugal loxoom, lu leen neex la ñuy joxe, duñ joxe verdict bu baax, duñ niñ ko war a doxalee duñ ko doxalee. Te yaakaar naa ni kon ñu leen ko gisee ñu nit mooy loolu.
Jaajëf.
Jaajëf, merci.
Mi ngi noonu, yéen ñi nga xam ni yéen a ngi seetaan ci 313 digital, ba tey ñu continuer ak yéen rek comme ni ngeen ko gisee noonu. En fait mu doon waaw, xaaral ñu xool ñu fexe am benn yaay booy. Voilà, mi ngi noonu. Yéen ñi nga xam ni abonné gu leen itam, mën ngeen abonné, aimer live yi, partagé. Waa gis nañu waa F24 ñi mu mel ni que waa Mimi 2024. Salaamaaleykum yaay booy.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu, yaa ngi en direct ci 313 digital, nuyoo rek mbokk internet.
Non, maa ngi nuyu Sénégal yëpp di leen jox seen wàccuwaay.
Tey nga ñëw fi sol tisetu F24, mel ni que da nga fi teew ànd ak ki nga xam ne moom mooy Tata Mimi.
Waaw, sama teewaay bi fii deux casquettes la. Donc dama fi teew en tant que citoyenne sénégalaise, teew fi en tant que politique aussi, bokk ci Mimi 2024.
D'accord, Tata Mimi, instant bi nii ñu gis ni instant bi mi ngi ci opposition bi, mais ñii ñi ngi doute quand même ci sincérité am ci ni mu nekk ci opposition bi. Est-ce que tey yéen ñi nga xam ne ànd ngeen ak.
Bu ñëwee 10 ans après bëgg ko xeex, non, duñ ci d'accord. Loolu amul benn logique, amul benn logique. Donc looloo ñu andi tey suñu teewaay fii si mobilisation F24 bi, aussi di dénoncer détenus politiques yi, parce que pas tey si suba rek yaa ngi dégg ne am na cinq personnes ya nga xamante sont des détenus politiques, dont Abdou Karim mi ngi ci biir. Dañoo def grève de la faim. Da nga leen Cinq personnes, mun naa jàpp ne cinq personnes laa jàpp gum pour l'instant, parce que bi may quitté sama kër teel na.
Nañ kay bari nañ.
Donc mun nañ jàpp.
Plus de 200 personnes yoo xam ne ñu ngi ci grève de la faim.
Y a plus de 200 personnes, dont cinq ya nga xam te évacué nañ leen. Abdou Karim si la bokk, suñu frère la, dans des pires états. Donc loolu la ñuy dénoncer, que Macky Sall na bàyyi détenu politique yi, que Macky Sall war na xam ne moomul dëkk bi, moomul dëkk bi. Ay nit a ko faloon en 2012, ay nit ñoo koy fal, ñoo koy folli en 2024. Donc loolu laa ñëwoon pour dénoncer que Sénégalais yi nañu génn massivement, parce que lii du affaire politique, lii affaire citoyenneté, nañ ñëpp.